Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, xanaa kay di jégalu bu baax a baax. Xam naa ni bang bang courant boobu ba tey, waaye incha allah rabbi fas yéene ànd ak yéen, ngeen ñaanal ñu baax rek. Courant buy coupé bi daal di deñ ba set bi ci réewum Sénégal. Ñi ngi gërëm bu baax kilifay diine yi, kilifay aada yi, sëriñu daara yi ak ñi nga xam ñooy aar daara. Waaye di ndokkeel bu baax waa bitim réew, di leen ñaanal sunu borom sàmm leen te kàttanal leen, di leen wax ngeen gën a abonné bu baax te partagé, te xam ne seen mbégte mooy suñu yitte. Émission bu mag bi di seen xalaat commencé nañu ànd seeg Seydina Alioune Cissé, seen xarit, fas yéene waxtaan ak moom ci réew mi ak li soxal réew mi. Incha allahu rabbi noonu la ñuy waxtaane ak yéen ñi nga xam ne yéen ngi si commentaire yi, ànd ko ak yéen. Jërë ngeen jëf. Ñi ngi à face Walfadjri, bitigu solution mi leen di gunge. Ñi ngi fi altine ba àjjuma 8h jàpp 16h. Numéro Sénégal baa ngi noonu, boo wootee jotoo baal audio. Numéro yi bitim réew yaa ngi noonu, bu fekkee ne yaa ngi bitim réew te soxla si sunu garab yi, numéro yooyu affiché, boo si wootee incha allahu rabbi dina saafara. Kaay pays mi ngi si réew mi, doomi réew mi moo ko moom, ñu jagleelaat ko réew mi, du lenn kenn, lépp ñëpp la, lu ne ku ne nga ci. Kon dem leen ngeen téléchargé ko te am ko si seeni téléphone. Ki am initiative bi di Alaaji Sa Njogu Mbeng ak doomu ndeyam Soxi bu Jóob, di leen ñaanal seen initiative bi, yal na si Yàlla dugal loxoom te téyel ko boppam, te xam ne lu ama ama am solo la fii si réewum Sénégal ak bitim réew. Muudu ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ki nga xam mooy Mohamed ak ki nga xam mooy Top Aysa, mi ngi si wàllum njaay mi. Boo wootee moom ngay jot. Cheikh Adrame Souleymane Kandji dina ñëw ba sa kër wala mu dem sa orel ba nga xamante ni moom nga ko jox numéro am, mu yónnee la say bagage. Seydina Aline, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Baye.
Baa yaa ngi jàmm?
Maa ngi ci jàmm ba, alhamdulilah, macha allah.
Nga baal ma mu nuyu imam ak ulama yu Sénégal yi nga xam ne Sénégal léegi leen ñor. Nuyu it imam yeeg politiciens yu Ousmane Sonko yi. Si nga bokk nuyoo.
Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Maa ngi leen nuyu Baye Assane, di nuyu waa Solution TV, Alaaji Sandiogou Mbengue ak Sohaybou ak ñi ngeen di liggéey yëpp, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal seen taxawaay ci réew mi. Di nuyu waa réew mi yëpp, kilifa diina, kilifa aada, ñi nekk ci biir réew mi, ñi nekk ci bitim réew, ak mboolem ñiy siifur waxtaan yi ñuy def. Ñu leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq.
Am na solo. Dafa am imam ak ulema yoo xamante ni Sénégal léegi moo leen soxal. Waaye gis nañ ni ñuy jege président Macky Sall, di ko xelal si réew mi ak di ko jàppale si réew mi ba si tabaski yee ñoom ñëpp wutal imam yu bëri. Fexe nañ bañ am xarit tabaski ak yooyu. Léegi nag ku demee ni Cheikh Bara Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen, gis nañ daal ñuy créer ay saaru imam yooyu noonu dajaloo daal, xam naa ne di pousse Sonko. Loolu noo ko gisee?
Waaw, man yëgu moo ne imam dafa am ay imaamu Sonko yu juddu.
Cheikh Bara Ndiaye leen jiite.
Loolu moom information bi sax maa ngi koy door.
Waaw, Cheikh Bara Ndiaye leen jiite.
Donc gis naa ni bu fekkee am na imam yoo xam ne dañoo préféré ànd ak Sonko, loolu it c'est normal. Ndax am na yeneen imam yu préféré ànd ak Macky Sall.
Ñooñu réew mi lañu àndal. Xam nga ko ànd ak réew mi da nga ànd ak président Macky Sall.
Ah, kon ku ànd ak Sonko yi réew mi nga àndal.
Non, du yoon.
Ndax Sonko ñi ko topp réew mi tax.
Non, waaye waruñoo def loolu.
Ah, lu tax waruñu ko Waaw.
Ku demee ni Oustaz Mbacke Sylla. Ku demee ni Al Amin.
Waaw.
Ku demee ni Cheikh Bara Ndiaye.
Waaw.
Sëñ Cheikh Thioro.
Waaw.
Ak ñu bëri ñu xam ne mënoo leen a sax lim. Ñoom ñëpp ñuy àndandoo naan dañuy soutenir Ousmane Sonko di ko gunge, te réew mi nekk fi, président Macky Sall soxla ay jàppale ak i puus. Ñu bàyyi ko fi dem fee, loolu rafet.
Ah waaw, réew mi de ku nekk libre nga ci tànn ku la neex nga ànd ak moom. Waaw, amul benn loi buy interdit ànd ak opposition. Sénégal moom noonu la mas a tëddee. Ñii dañuy sëriñ si ak imaam yi. Ku ci ne am nga leader politique boo choisir. Loolu la Sénégal mas a doxee. Même kilifa yu mag yi fi nekkoon démb, ñoom Serigne Cheikh, ñoom Baye Niass, seen jamono dañoo choisir, ñu ci bëri dañoo choisir ànd ak Lamine, ñii ànd ak Senghor. Ba léegi looloo fi am.
Loolu fi am ba
Voilà, am imaam yi choisir Macky Sall di sos di sosa, am imaam yi choisir dama ànd ak Sonko. Loolu dara nekku ci.
Am na solo. Léegi li nga xam ne bëgg nañ koo njëkke mooy après élection yi, li nga si gis ensemble bi, li nga leen di xaare. Incha allah rabbi dana si bokk ki nga xam ne mooy Père Goudiaby Atepa, nee na day jubale Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni mooy président Macky Sall. Dana ci bokk Papa Diop, Papa Djibril, seen taxawaay, Thierno Alassane Sall mi nga xam ne xamaguñu fu mu jëm dana ci bokk, ak yu bëree bëri daal yoo xam ne fas yéene nañ koo waxtaane. Xam naa bi ñuy njëkk rek mooy Goudiaby Atepa nee na day jubale Ousmane Sonko ak président Macky Sall, ñoom ñaar lan lañ jote?
Waaw, balaa ma ñëw ci loolu, ma ñëwaat ci élection yi rek.
Élection législative yi passé.
Damaa bëggoon nga njëkk moom mu njëkk wala nga njëkk élection yi.
Waaw, maa ngi ñëw ci loolu parce que dafa am benn baat rek bu ma bëgg a leeral, boo xam ne nit ñi dafa mel ni dañ ko bëgg a dàq te ba léegi mu ngi exister.
Si élection yi.
Waaw, mooy baadoolo cere yi ba rongoñu baadoolo mooy siim cere yi buur.
Mooy siim cere buur. Non, loolu moom xewi na.
Dafa wax loolu na xeweegul.
Xewi na de.
Déedéet, élection yi boo xoolee Macky Sall député yi mu am akas néew, ñi ne ci àll ba ñoo ko jox, maanaam ñi gën a sonn ci Sénégal, amuñ hôpital buñ fajoo, di accoucher ci àll bi, amuñ yoon bu baax, ay rang-rang yu xar la ñu am.
Waaw, wax nga dëgg de. Waaw.
Te fi mu ne nii nawet bi boo xoolee di nga gis li ñuy jànkuwanteel.
Waaw.
Dëkk yu bëri fi mu ne nii boo bëggee génn doo am foo jaar.
Waaw, man loolu jaaxal na ma.
Monde rural boobu nga xam ne bu ñu añee duñu reer, ñoo jox Macky Sall député yi mu am.
Waaw. Ñoom dañoo ko woteel.
Fi Macky Sall dugal milliards yi muy grande ville yi, ñoo woon gannaaw Macky Sall.
Waaye sëñ bi lii garaaw na de.
Kon rongoñu baadoolo yi ñu fi ne ñoo siim cere Macky Sall. Loolu moom bu kenn waxati na jógee na fi, loolu la fi loolu am.
Mais Macky est-ce que
Parce que ñoom àll bi, waaw, parce que àll ñëpp yeewu guñ, àll bi dañuy nelaw, grande ville yi dañoo yeewu.
wax nga dëgg de. Dama dégg ñaan commune bi ñu ko gagné, mais département bi nag
Boo gisee ville non ne 3 heures du matin jàpp 4 heures ci lañ nekk.
ah ñoo ay nelaw nga ko teg, ñoo ñooy bëgg réew mi nga nelaw.
Xam nga lan mooy nelaw? Ñu ci bëri bourse familiale la leen naxee.
Ah, bu si fa dafa am solo nag, dafa am solo de.
Man damay déglu, damay waxtaan ñu bëri ñu ci àll bi. Waaw, parce que bourse familiale nga xam ne par ñaari weer ñu jox la 5000, ñoom jàpp nañ ne loolu ku kenn mësu koo def, Macky Sall la ko def.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Te xamuñ ne 5000 yooyu ñu leen di jox seen impôt la, ñoom seen xaalis la, seen yeewute yeggut ci loolu. Xam nga milliards yi ñi ñu tuur fii ci Ndakaaru, te waa Ndakaaru watee luñ benn bokk yaakaar, parce que Ndakaaru dañoo xam ne milliards yooyu seen xaalis la, xaalis su sàcc la, moom ñi koy joxe moomuñ ko. Àll bi ne yëguñ loolu, dañ foog ne lañ leen di jox xaalisu Macky Sall ak ñaqam. Loolu mooy nelaw yi.
Mais est-ce que gisuñu liggéey?
Beneen bi ci des, soo waxee ñu ne ah lii kat président mosuñu ko defal, mais benn amul président buy toog ci réew mi te doo fi def li ki passé woon defut.
Waaw.
Ku fi ñëw da nga def lu ki fi nekkoon defut.
Ah, waaw.
Abdou Diouf lam doon def bokkul ak li Ablaye Wade def. Ablaye Wade def na fi lu Abdou Diouf deful, Macky Sall dana fi def lu Ablaye Wade deful, parce que continuité la. Keneen ku fi ñëw après Macky Sall dana defaat ci àll ba lu fa Macky Sall deful.
Wax nga dëgg de.
Loolu nelaw la.
Waaw, loolu de nelaw na moom.
Kon rongoñu baadoolo yi ñoom ñi ngi sim léegi ba léegi ci bu loolu laa bëggoon leeral ci élection yi.
Loolu nga bëggoon a leeral sax da ni kaw gi si kaw gi noonu loolu nga wax.
Léegi ma ñëw ci waaw.
Ba fee tey fu ma fajaroo sax si Saam si Touba la bokk. Mais damaa génn di wër fu ma aw ndox di teggi di teggi di teggi ba yàgg ma taxaw ma ne waaw, fii ku tëddoon bu guddi nga war a am doom wala nga tëdd bu guddi ñu war laa yóbbu hôpital, ki lay jël si fan lay aw?
Yàlla rek a xam, Yàlla rek a xam.
Fan lay aw ak it ban oto ban moo mën a jël risque dem Saam jël kii am doom wala mu dem jël ki nga xam ne moo feebar pour yóbbu hôpital?
Waxuma dara sax, mais fi mu ne nii même mbay mi sax, mbay engrais bu ñu def seen tool yi sax amuñu ko.
Amuñu ko.
Àll bi moom loo natt ci jafe-jafe romb nañ ko.
Te président Macky Sall xaw na faa rey gars yi.
Te ñoom ñoo wateel Macky Sall, maanaam wat bu jaar bi yoon bi am ci élection yi jëm ci benn bokk yaakaar yëpp àll bi la, surtout sama mbokk Saalum Saalum yi.
Àll bi la. Macha allah, ñu leen di ñaanal baax, Yàlla nañ ko gën.
Waaw, ñoom toujours ñi ngi jox titre foncier parti au pouvoir, ñoom ñooy titre foncier yi.
Waaw, ñooñu yaay ñoo yey. Waaw, ñoo macha allah ñoo yey. Beneen bi.
Waaw, bu dee kaawu Père Atepa Goudiaby nga wax jubale bi mu jubale Sonko, nga ne Sonko ak Macky Sall lu leen jotale.
Waaw, moom bëgg a jubóole président Macky Sall, da leen di jubóole te jotoowuñ dara.
Waaw, jubale bi man dama ci ànd, xam nga lu tax?
De dañuy luñ jote xanaa ñaar ñu xuloo wala ñaar ñuy xeex ñoom ngay jubóole, mais président Macky Sall ngi doxal, Ousmane Sonko ngi doxal.
Waaw, déglu rek. Waa xam nga lu tax ma xam nga lu tax ma ànd ci?
Lan mais lan lañ jotee?
Waa déglu ma rek ma ñëw. Li leen jotale mooy ay ambition yu bokkul. Sonko dafa am ay ambition, Macky Sall am ambition, seen ambition yu bokkul. Te Macky Sall nangu respecté ambition wu Sonko.
Del wax président, waaw.
Président Macky Sall, kon maa ngi jéggalu, son excellence nangu respecté ambition wu Ousmane Sonko.
Waaw.
Du Ousmane Sonko kese, non, président Macky Sall bi mu toogee ci réew mi ba léegi amul kenn ku mu nangul say ambition.
Nu mu ko respecté.
Ku mas a wax ne am naa ambition toog fi mu toog rek ñam nga kaso. Looloo indi coow li. Léegi nag lu tax ñu war leen jubale, man depuis événement mars yi passé daaw laa ko wax ne kilifa diine yi nañu def médiation ci diggante Sonko ak Macky Sall. Xam nga lu tax?
Mais dañoo jotewul dara.
Ñaari ponkal bu ñuy xeex te ñoom ñaar lay loru du jógee ci ñoom.
Ah, président Macky Sall ak Ousmane Sonko.
Looloo tax jubale bi am solo. Ñaari gaynde yuy xeex la, ay bëy nekk ci seen diggante ak ay bukki.
Ah, ndaw ndaw faat.
Woy bëy wa woy bukki wa la ñuy wax, ndax bëy wa du mucc, bukki bi du mucc.
Waa nga dëgg de.
Bi Macky Sall songoo ak Ousmane Sonko léegi ñaata deegum? 19 personnes deegum ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko. 19 personnes ci politique.
19 personnes dee nañ.
19 personnes diggante mars ak léegi, 19 bakkan deegum nañ ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko.
Oh.
Loolu jarul jubale.
Ah, jar na xool.
Buñ leen jubalul Sénégalais yi jeex, parce que combat yi kenn amul weerante ne bu médiation amul combat dana am. Te combat bi war a amaat diggante Sonko ak Macky Sall la combat final la, comme ni ko Pape Alé Niang waxee, duutul mortel combat, combat final la, foo am ku dee am ku dund.
Fi mu nekk nii kon combat war naa amaat.
Te intérêt Sénégal mooy ñoom ñaar ñëpp ñu dund, Macky Sall dund, Ousmane Sonko dund, loolu mooy intérêt bi. Te buñ leen jubale wut final mooy am, parce que final foo am ku gagné.
Bu leen jubóolee mooy ñu toog ñoom ñaar añ joxante loxo ni baal ma àq baal naa la wala.
Jubale bi du ay deal, déglu rek, jubale bi du ay deal.
Ay di la kay.
Macky Sall benn problème la am.
Bu njëkk, maanaam 3 at ci gannaaw, mag diggante 2019 jàpp 2016, président Macky Sall jàpputoon Ousmane Sonko opposant bu sérieux.
Ah, jàppee
Daf ko doon xoolee bëtu ki mu raje woon tekkiwu dara. Karim la ragaloon ak Khalifa, jàpp na ñooy véritable opposant yi. Mais actuellement bi ñu génnee 2019 jëm si mars 2021, Macky Sall xam na léegi ne véritable opposant am Ousmane Sonko la. Doole Ousmane Sonko xam na ko.
Waaw.
Dégg Ousmane Sonko yi li muy incarné di wax ne damay jubal, bu ma ñëwee ku defutoon naka su dul noonu danaa la teg ci yoon.
Waaw.
Dossier bu fi lëndëm danaa ko leer.
Waaw.
Macky Sall nim mën a tëjee nit ñi kaso ci lu ñàkk solo, maanaam ni mu gaawee ci tëj kaso.
Waaw, gaaw na trop.
Noonu la ragalee kaso moom.
Moom président.
Waaw, bi ko Ablaye Wade bëggee tëj dafa daw dem Touba. Loolu kay histoire bi mu ngi fi.
Waaw.
Léegi nag Macky Sall li mu ragal ba tax mu bëgg sax xëy na mu jaral ko mu taal réew mi, mooy jàpp ne ku mel ni Ousmane Sonko bu ko wuutoo daf koy luñutu. Macky Sall luñutu na Ablaye Wade ak ñaan ak Ablaye Wade, mais moom bëggul ku ko luñutu.
Waaw.
Parce que dafa jàpp ne su ko Sonko luñutoo daf koy yóbbu ci kaso bi. Haute trahison lañ koy toppee, mbugal ko, fitnaal ko ak ñi mu àndaloon. Parce que bu fekkoon ne ñoom seeni mbir yëpp leer na, du ñu tiit.
Luñ tiit.
Mais kenn amul werante ne ñu ko wër ñu ci bëri ñu ngi leen épinglé. Te moom ci boppam bëri na lu ñu ko mën a toppee. Loolu la Macky Sall di tiit. Kii nag bu ñëwee daf may rey, kon du ma ko bàyyi mu yegg si di ma rey. Balaa may rendi ma rendi ko. Foofu la Macky Sall taxaw. Est-ce que yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi nag médiation bi lan la? Médiation bi mooy Sonko mi mu ragal ne bu ñëwee daf koy rey. Nañu waxtaan ak Sonko. Waxuma sax mu jox ko garantie ci lépp, mais mu dalal xelam. Wan ko ne ko li ngay tiit déglu rek.
Waaye président Macky Sall moo war a dalal xelu Sonko wala Sonko war a dalal xelu président Macky Sall?
Non, déedéet, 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 déglu ma, déglu ma, déglu ma rek, mayu ma ñëw, mais mayu ma ñëw rek, mayu ma ñëw.
Opposant nu muy dalalee xelam? Bisimilah.
Fi mu ne nii réew mi Sonko, Macky Sall mooy président, mais Sonko mooy doxal réew mi. Loolu la Yàlla def.
Ah.
Légitimité bi Sonko am, Macky Sall amu ko. Loolu lay réalité, loolu lay dëgg. Parce que Sonko la réew mi di déglu. Actualité bi sekk li ñuy tudd Sonko moo ëpp sax li ñuy tudd Macky Sall. Moom la ñëpp di itteewoo, moom la ñuy lijjanti, moom la ñuy observer 24 heures. Kon kooku du opposant wu caaxaan. Est-ce que yaa ngi dégg? Li tax ma wax loolu, tey bu fekkee Macky Sall dafa sàccoon sax 100 milliards u Sénégal, ñi bàyyee ko 100 milliards yooyu mu dem ak moom te Sénégal am jàmm moo gën. Sénégal li fi des ci alal tey Sonko bu ñëwoon bàyyi Macky Sall na ko jéggal naa la sax demal. Li des ci réew mi ci alal bu ñu ko delloo ci réew mi, réew mi am jàmm. Benn Sénégal du dee. Mais moo gën nga ne da nga koy da ngay luññuti da moom bu ma la jàppee dama lay rendi, mu ne balaa may rendi dama lay rendi, ay Sénégalais di ci dee. Yaa ngi dégg baax li ma lay wax?
Waaw.
Foofu lañ jëm. Boppam bi mooy.
Mais loolu est-ce que kon du doon trahir Sénégal yi? Comme ça tey ji ñoom ñaar buñ tasee kenn ku nekk ni ko léegi lii bàyyi naa ko, man li nga sàcc bu mu ñëwee du ma ko lijjatu, kii ne ko kon bu ma tëj.
Déedéet, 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 gis nga, déedéet, du loolu, déedéet, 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 du déedéet loolu, parce que intérêt bi du jëmmu Ousmane Sonko, intérêt bi Sénégal la. Intérêt bi du jëmmu Ousmane Sonko, intérêt bi Sénégal la. Maanaam pour Sénégal, pour stabilité am ci dëkk bi, pour jàmmi Sénégal am, pour benn Sénégalais bañ a dee, mooy ñi waxtaan ci loo xam ne intérêt réew mi du nekk intérêt ay nit, mais intérêt réew mi.
Yow bu la dégg léegi bu la déggee comme ça ñu toog waxtaan, ñun dossier Adji Sarr gas nañ ko suul.
Waaw. Waaw, déedéet, du bàyyi boobu dossier Adji Sarr. Bu ko ci dugal dossier Adji Sarr du dossier.
Leneen
Ay caaxaan la.
moo looloo leen boole nag, loolu da nga war a xuloo bi ñoom ñaar loolu war a xuloo bi.
Déedéet, déedéet, dossier Adji Sarr li tax ñu langaamu ci yëpp. Déedéet, lu tax non, lu tax Macky langaamu ci yëpp mooy li ma la wax nii rek. Parce que Macky ci lap la ne, te kuy lap lu mu jot da koy jàpp. Lu mu jàpp ne moo koy rëccal wala moo koy xeetali daf ci téye. Dossier Adji Sarr kuy lap la ku ci téye, waaye du ab dossier.
Léegi ñoom pour ñu jubóole leen, buñ toogee ñoom ñaar, léegi day gas dossier bi suul wala nan lay def pour ñu mën a jubóo ñoom ñaar?
Waaw, waaw, déedéet, dossier bi bu fekk dama lay wax rek, bu fekkee dossier boobu tey dañoo génne li ciy politique lañ ci génne, dossier bi sensible la jëm, dañ koy classé parce que du dossier dara.
Waaw, léegi mën nañ ko classé jàmm am.
Mais buñ ko classé ñi delloo Ousmane Sonko passeport am, bàyyi ko mu opposé wu librement, bu Yàlla dogalee ci moom mu nekk président mu nekk ko, jàmm na ñooy.
Loolu daal mooy jubóole.
Su Yàlla su Sénégal yi choisir keneen, ñi bëgg a bokk tim ñëpp ñi bàyyi leen ñi bokk, langue gi libre, jàkk ji ku bëgg a noddu noddu, jàmm na ñooy. Lii rek mooy tax jàmm moom Sénégal.
Loolu léegi mooy mën a
Mais tey fi mu ne ñu bëree ngi naan troisième mandat, troisième mandat, mais enjeu bi sax du troisième mandat. Sénégal li koy taal mooy empêcher Ousmane Sonko mu bokk 2024.
du bokk.
Empêcher Ousmane Sonko maanaam jéem koo téye pour du bokk 2024. Looloo gën a garaaw troisième mandat. Te lu la Macky Sall décidé ak ñaan ak moom.
Ah, man de benn waaye maa ngi dégg mu ne troisième mandat buñ ko laajee bu gaa yi buñ ne maam bu coow amee dañuy dàq élection yi.
Déedéet, xam nga Macky dama lay wax lenn, dama lay wax lenn Ousmane, gis nga Macky même bu forcé troisième mandat ngàccee ko ci fekk, lii maa la ko wax, du dem.
Non, loolu nag kaay ma wax la, loolu nag erreur la, ndax xam nga lu tax maa ngi dégg Ousmane Sonko naan même bu bokkee du génn fii, mais gis nga bu bokkee day gagné comme élection yi rek.
Mais déglu rek ma wax la. Waaw. Waa déedéet, du bokk, non non, du gañe. Xam nga lu tax Macky mënta am benn capacité ak ay pexe yu ëpp Ablaye, yu Ablaye Wade am.
Non, day gagné.
Ablaye Wade ba mu forcé ba dem, Sénégal yi gis nga ni ñu ko def, te Macky gën a ñaawle.
Dem na deuxième tour de, te Macky Sall bu demee deuxième tour day gagné.
Déglu rek boo jàngatee, déglu rek boo jàngatee li xew, mais déglu ma rek boo jàngatee li xew ci langue politique bi actuellement, électorat boo xoolee ni muy doxee, Mboolem ñi amoon sax base politique jege ji Macky Sall, ñàkk nañ la ñu amoon.
Ablaye.
Idriss Seck du moom lañ sanctionné, Macky Sall moom ànd la tax ñu sanctionné ko. Gëm naa ne bu Idriss demutoon ci Macky ba léegi muy téye Thiès.
Waaw.
Gëm nga loolu?
Waaw.
Aly Ngouille Ndiaye bu demutoon ci Macky du perte. Moussa Sy bu demutoon ci Macky du perte.
Farba Ngom mi xaw a rey ñi.
Far waaw, Farba Far Deki Bamba Fall bu demutoon ci Macky du perte Médina.
Xaw naa rey.
Kon Macky, problème bi Macky la.
Problème bi.
Waa léegi koo xam ne Sénégal yi bañ nañ ko ba yow boo ko jegee Sénégal yi bàyyi la, koo gëm nga ne mën naa dem élection di gagné réew mi? Fu mu koy gagné?
Waa léegi Sénégal lan moo tax Ñu mel ne
Ah, munul nekk. Humilia déglu ma, moom bu forcé woon ba dem Macky, bu amoon sëriñ, bu amoon ay kilifa laa, bu dee am na sëriñ yu mu gëm ci wàllu diine wala tariqa, su dee ne bëgg nañ ko, danañ ko wax na ko bu mu forcé troisième mandat. Bu amoon mbokk yi duñ ko bàyyi mu def ko, parce que humiliation la ci. Non seulement dana jur coow ci réew mi, dana yàq palmarèsam, parce que kuñ ne yaay président Union africaine, ngay incarner ay valeur ci Afrique yëpp ak adduna bi, di incarner na démocratie ngay dund, bu forcé dem, humiliation la ci jëlee ak gàcce ak génn ci ab fenêtre.
Ba bu dee Ousmane Sonko du mën a bokk ci élection yi nag.
Loolu du intérêt. Ousmane Sonko du mën a bokk ci élection yi, loolu du xalaat parce que déedéet.
Ousmane teel naa déclaré nee day bokk ci élection yi.
Kii Baye Assane, Ousmane Sonko maanaam éliminer ko sax dafa nekkul intérêt Sénégal. Déedéet. Gis nga réew mi fi mu ne nii, foo ko natt ci jafe-jafe romb na ko. Nit ñi xiif nañ, mar nañ, saako soble ngi jar 10,000. Bidon diwlin bi gën a ndaw di jar 8000 francs.
Saaku ceeb sori na trop.
Yaa ngi dégg, mbënn maa ngi nii, nit ñaa ngi seeti fu ñu dëkk. Dégg ko, réew mi foo toll, foo ko natt ci jafe-jafe romb na ko. Malgré loolu yépp, li tax soulèvement populaire amul, lu tax xeex amul, lu tax nit ñi fippuwuñ comme li xew ci yeneen dëkk africain yi, te moment boobu ñoom ñi ngi passante ay milliards di ñaawal askan wi.
Waaw.
Lu tax askan wi muñ loolu? Benn espoir lañ dese muy Ousmane Sonko. Yaakaar jooju moo dalal nit ñi. Léegi nag soo ci yokkee ñëw na, da ngay tas yaakaar jooju, yaakaar ji Sénégal yi am ci Ousmane Sonko, réew mi ak bitim réew, nga ne da nga koy tas. Loolu mooy na réew mi tàkk. Loolu du xalaat. Maanaam Ousmane Sonko nga bàyyi ko mu opposé wu dem poussé ci candidat, bàyyi lu Yàlla dogal ci moom. Looloo gën nga ne looloo gën ci Sénégal nga ne da nga koy éliminer, parce que moo fi ne comme opposant bu tax ñuy wax moom la. Bu ñuy wax opposant moom la.
Nee na Pape Djibril nee na sa kees dañ ne ko yaay dernière chance, nee na benn booy ko ko wax.
Pape Djibril Fall.
Dernière chance.
Waaw, Pape Djibril Fall, man dafa dëgg Yàlla dama am lu ma métti ci moom.
Kan?
Pape Djibril.
Da suñ dernière chance.
Waaw, dama am lu ma métti ci moom. Xam nga lu tax? Parce que Pape Djibril, man dama amoon ci moom yaakaar.
Yaakaar jaa ngi.
Déedéet, sama yaakaar dafa tas ci moom.
Waaye déet waaye sëñ bi.
Waaw, déedéet, déglu rek.
Non, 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 non.
Déglu rek.
Pape Djibril.
Wallaay dama amoon ci moom yaakaar, parce que mas naa sax di waxtaan ak nit, ma ne ko maa ngi doon rêvé ab gouvernement boo xam ne tey amaana ku mel ni Ousmane Sonko lu muy incarné, bu dee jëfee na ko, mu nekk président de la République, Pape Djibril Fall nekk premier ministre, Bassirou Diomaye Faye toog ca assemblée ba di ko diriger, réew mi kenn mënul tere ba du dem. Lii mas naa cee waxtaan ak nit. Ndax rek Waaw, ndax rek Pape Djibril li ma doon dégg muy wax, Pape Djibril bi dafa na cëpp ci langue politique bi lëndëm, dafa leeroon naññ, mais dafa dugg ci ëttu politique bi lëndëm tëris, kenn xameetul Pape Djibril.
ndax la nga waxtaanoon. Pape Djibril pourtant même naa wax lay wax.
Déedéet, xam nga wax ju leer, bu sa gémmiñ gi logee dara doo wax lu leer. Waxuma dafa log, mais dafa bëri ñuy wax lu lëndëm parce que log a tax. Mais Pape Djibril ba mu duggee ci langue ba léegi dama déggut kàddu ku mu wax gu leer ci sama noppi. Man ba léegi Pape Djibril yeeyu ma.
Pourtant wax xanaa est-ce que da nga koo dégluwut?
Parce que Journaliste chroniqueur nga nekkoon. Sénégal yi yëpp di la déglu, ngay waxal Sénégal di waxal Afrique, ñëpp di la déglu. Événement mars yi, Pape Djibril taxawaay bi mu ci am di dénoncer li Macky Sall la nekkee ak ñi ànd ak moom, nga ne yuux ci langue politique bi di attaquer opposition bi.
Fan la leen attaqué?
Ah, opposition biñ daggee seen liste yi teg ko ci lu dul yoon, ñëpp xam ne du yoon. Si liste yëpp nag du mbir mi, conseil constitutionnel li mu def jaarul. Opposition bi, constitution may leen ñi dem wax seen naqar ci mbedd mi. Pape Djibril nag woote wuñ pour mbay mi, mais dañuy woote pour xëccoo sees bi.
Waaw, dëgg la de pourtant.
Waaw, du dëgg.
Dëgg googu da nga bañ a wax.
Déedéet, du dëgg. Dañ leen def lu jaarul, ñi dem di ñaxtu ji, loolu du dëgg. Te bu doon dëgg sax moom waru ko wax, parce que opposition daf na ci opposition la nekk.
Si la nekk.
Ak réew mi fi mu toll, nga xam ne Sénégal yi wóolootuñ kuy diil. Am na wax yoo xam ne soo ko waxee yow yaa yàq sa bopp ci xelu Sénégalais yi. Donc Pape Djibril, man xameetuma Pape Djibril. Déglu naa conférence de presse am, mu ne man ànduma ak Massamba, ànduma ak Demba. Wax naa la ko fii, xam nga mas nañ def nañ fii émission, ma wax la ko. Opposition bi ne ak pouvoir, digg bi amul. Ku ne ànduma ak déglu rek, ku ne ànduma ak gauche, ànduma ak droite, naa fekk nga.
Ousmane Sonko nag.
Faw nga ànd ak gauche wala nga ànd ak droite.
Ousmane Sonko ba fii ma yeex a yow.
Waaw.
Bokkutul si benn groupe parlementaire.
Déedéet.
Moom antoon pouvoir bi, antoon opposition bi. Menn moom la fa nekkoon, te li muy kaas mi ngi ko doon kaas.
Déedéet, bul wax lu.
Sa assemblée en kay.
Déedéet, Toussaint Manga.
Ousmane Ousmane Sonko laa.
Dem naa la Toussaint Manga. Mais dama ne li ngay wax laay leeral ci assemblée bi.
Waaw.
Toussaint Manga bokkul PDS.
Toussaint Manga yaakaar Waaw.
PDS la bokk. Ab Ousmane Sonko dafa lëngoon ak moom ci biir assemblée bi.
Non, ñaari nit.
Bëri déedéet, bu ñu wax Marème Soda, Marème boobu, Marème Soda bu nga xam ne mooy itam métti na ma lool parce que waroon na demaat assemblée.
Taxul ñuy wax.
Mooy kooku bokkoon Aar Sénégal. Ndaw soosu.
Ousmane Sonko Dafa war na ñëw ni bokk naa si groupe de parlement bii.
Déedéet, Ousmane Déglu ma rek.
Wala mu ni bokk naa, mais dafa ñëw toog ni man kat li ma yitteel mooy lépp lu ñu indi ma xool la ma sama xel may ma wote ko. Loolu la Pape Djibril def.
Mais dama lay wax non, Déedéet, dama lay wax leen.
Ñoo yem.
Déedéet, Ousmane Sonko musul tàqali ko opposition.
Même Pape Djibril Musul tàqale ak ñoom.
Déedéet. Déedéet, Pape Djibril ba mu duggee ci lànk ba léegi opposition lay sànni xeer, te sortem bi daf ci def erreur bu rëy, erreur de communication.
Ban erreur?
Parce que Pape Djibril bu mënee toog di wax ne man ku may xaar ci ay sos ak ay fen ci politique pour ma am dara, kon du ma am dara ci politique.
Kan lañ moomale wax jooju?
Déglul ma wax, déglul.
Kan ngeen ko bëgg?
May ma ñëw, may ma, dama lay wax Baye Assane, may ma.
Bismillah.
Xam nga Sénégal ay dof nekkuñu fi, ay nit njaayee fi ne. Gis nga réew mu muusa ngi nii mooy Sénégal. Pape Alé Niang daf ne nit ñi bu fekkee politiciens yi dañuy jàppee nit ñi ay dof, te koo jàppee dof mu ngi wut garab yu mu la jox pour faj la. Foofu la Sénégal toll. Ñoom nag dafa mel ni Sénégal dañ leen raw. Communication bu bon la def foofu.
Da ngaa yaakaar Sonko Moom wax ji daal.
Xaw ma ku ko xelal loolu. Mais waxuma Sonko moom wax ci, mais loolu mu wax waxu waa APR la.
Waaw. Mais ñoom waa APR bu ñu ko waxee ñoom Sonko lañ ko moomale.
Maanaam dafa ñëw déedéet, dafa ñëw Dafa ñëw, xaw ma nu mu ko mën a waxee, dafa ñëw jaar ci communication bu APR, li APR di wax Sonko.
Mais ñoom Sonko lañ koy wax.
Naan day sos, day fen, ndax révélation yi muy def di génn seen i mbóot. Même communication bi APR di def ci Sonko moom la Pape Djibril ñëw baamu, moom la ñëw répété.
Loolu daal waru ko woon a def.
Loolu erreur la, parce que soo ko waxee dañ naan Sonko ngay waxal.
Am na solo.
Donc beneen bi ci des, soo ne man dem naa Thiès, ab xale gis fa ab xale mu ne man maay dernier chance.
Waaw.
Loolu xam nga ban jàngat laa ci am. Maanaam boo toppee Pape Djibril bu mu déparé ba léegi dugg ci politique ba léegi, communication yi muy def ba ci bu mujj bi mu wax xale bi mu dajal Thiès, soo ko golobaalee nga analyser ko, mooy dafa mel ni kuñ gemb la na ko demal nga daane Sonko. Maanaam demal nga wan Sénégalais yi ne Sonko yaruwut, parce que boo fi toogee naa man yar ak teggin laa xam, xaw ma politique gu ñàkk yar na déedéet, déglu rek.
Loolu mooy yoon.
Dañ ko ne demal nga wan nit ñi ne kii yaruwut, yow yaa yaru. Demal nga wan nit ñi ne kii day fen di sos, yow doo sos di fen. Demal nga wax Sénégal yi nga xam ne ñëpp dañ ne espoir tey ci af Sénégal ak Afrique Ousmane Sonko, te la réalité la, parce que lu mu liggéey ci terrain bi la. Demal nga wan nit ñi ne loolu du dëgg, man maay dernier sens. Communication benn baaxu ci.
De baax na ci moom.
Déedéet.
Baax na ci moom kay, da ngeen naan baaxul ci yéen.
Non, baaxut ci moom, xamul tax mu baaxut ci moom. Bu fekkee ne xëy na dañ ko jox xaalis tim pour muy ruube, gis nga visibilité ak crédibilité amul njëg. Pape Djibril xamul sax fi mu toll woon Sénégalais yi. Xam nga man boo gisee mu am li métti déedéet, déedéet, député du dara.
Léegi la ko raw de, ndax am na
Pape Djibril nekk na député, am na tey ban Sénégal la ko nawloo ci li mu def Pape Diop. Te Pape Diop sax bu dee dafa lëndëm, Pape Djibril tëris la def moom.
Pape Djibril, Pape Diop nga ñemee tëkkale.
Déglu rek, dama ne Pape Damay wax rek, Pape Diop laa wax, bu dee dafa lëndëm.
Da ngeen bëgg a tëkkale.
Pape Djibril dafa lëndëm tëris, da nga ci yokk tëris. Maanaam lëndëmam gee gën a garaaw, parce que Pape Diop un moins moom osé na ne man dem naa ca Macky Sall.
Waaw.
Ak lu ko ci baram fekk assumé na ko.
Waaw.
Kii nag moom dafa ne ci diggante bi, kenn xamul fu mu bokk. Man pa déglu ma rek Baye Assane, man ku ma xamul foo bokk du ma la wateel. Man damay xam ne Macky Sall nga àndal, ma bëgg Macky Sall wateel la. Opposition laa bokk, mu leer nga lëngaloog opposition bi di leen dooleel, ma wateel la parce que opposition nga. Mais man bokkuma pouvoir, bokkuma opposition, du ma la wateel, xalaatuma ko.
Doo ko woteel?
Man ko déedéet, man ko ma wateel ku waxul lu leer.
Am na solo, du woteel ko.
Maa ngi koy encouragé nag mu sensé doxalinam, parce que am avenir la ci politique, am na xam-xam, mën na communiquer fasaana, te Sénégalais yi yaakaar nañ ko te ndaw la, na sensé doxalinam.
Na sensé
Bu ko dara jaral ay nit di ko jënd wala ñu koy wax, ñu koy dugal ci loo xam ne day yàq carrière am, bu ko dara jaral loolu.
Bu ko dara jaral.
Sénégal ay deal doxatu fi.
Ay deal Moom moo di Seydina Aliou Cissé.
Da ngay wax lu leer rek.
Sunu waxtaan wi xëcc jëm si jeex tàkk ndax dañoo tardé. Waaye xam naa ne daal discours Ousmane Sonko, magistrat yeeg la mu wax sa dëkk ba léegi ñi mu waxoon dem nañoo ak demuñoo ak yooyu. Noo koy tënk discours am bi noonu? Après ak candidat bi mu wax ni da koy posé te waxtaan du guddoon ak waa parti bi ak ñoom seen, bu ko defee ñu tàggatoo ko.
Waaw, mais candidat bi moom du information. Ousmane Sonko Candidat 2024, loolu du information.
Candidat. Non, gars yi neen Jomaay.
Non, loolu du information.
Jomaay mën naa
Mu ngi mel ne rek Macky Sall warta bokk 2024, loolu du information parce que Sénégal yëpp xam yeewoo nañ ko, fanaanoo ko.
Xam nañ du bokk.
Déedéet, Ousmane Sonko parcours am rek ak xëy na jaar-jaaram ak tey ni mel diggante moom Sénégal yi, loolu doy na présentation pour candidature am. Waaw, mais heure bi jot na parce que 2024 li ci des bëreetul. Te comme dañoo bëgg a liggéey jëm 2024.
Mu teel a wax daal.
Il faut te it te divergence dafa bëri. Diabolisation bëri na, débat yu amul solo yi ci internet bi, mu tourné gars yi vers l'essentiel. Naa leen ay xuloo beeg mbijoo beeg mbaala baloon ka focus leen 2024. Loolu lu baax, xam nga ko conseil loolu, mais yoon bu baax ci leen. Beneen bi, communication bi mu def.
Gars yi neen daa yàkkamti di 2024 ñëw.
De ban Déedéet, communication bi tim jaar na yoon. Discours bu am solo la def, surtout discours bi mu def en français, rendre hommage bi mu rendre hommage Mali ak Assouma Gaïta, moom ma gën a neex ci discours am bi.
Waaw, parce que Déedéet, déedéet, non, loolu ñiy ruube, déedéet, ñiy ruube ak déedéet, déedéet, du ay soldat Ousmane Sonko.
Mais loolu gars yi mer nañ ci de, ndax nee nañ li mu wax si mbirum soldat yeeg yooyu demewut noonu. Tontu nañ. Non, soldat rek kilifa yi kii ñee ko tontu.
Déglu ma rek, mais bàyyi, du kilifa ku ci wax da ngay politique.
Non, kilifa yi laa tontu nañ, nee nañ li mu wax noonu xamu ko, ndax moom dani ñi dem si turu France la ñu demee.
Déedéet, bàyyi sax, gis nga ku ci wax da ngay politique. Ousmane Sonko amul problème ak armée bi, amul problème ak militaire yi.
Bisimilah.
Ñi koy wax yépp Benno Bokk Yaakaar lañ bokk, dañuy politique. Du ab militaire, du ab armée. Armée bi dofuñ, xam nañ li Sonko di wax. Daf ne man bu ma faloo tey danaa fexe ba jëlee fii ay troupe ñi dem jàppale suñu frère Mali, parce que Mali ak Sénégal benn réew la, donte ñaari gouvernement la.
Léegi ñi retraité.
Yaa ngi dégg, dafa wane mbëggeelam rek ci Mali ak ci sous-région bi ak ci Afrique.
Mais Macky Sall def na loolu mu wax.
Wa amul dara loo xam ne wax na ko fa armée bi.
Mais li mu wax président def na ko, yóbbu na fa ay nit mu leen jàppale.
Loolu moom déedéet. Waaw, xam nga président boo gisee ñu bëri mënuñu gëm de ay démarches am, lépp France la rek. France gi dafa lënk, dafa jaxasoo France, jaxasoo woo xam ne te man gëm naa ne sax dama bokk sax ñi gëm ci ne la yóbbu président Mali yëpp ndigalu Macron ci man loolu laa gëm.
Loolu nag moo metti, loolu moo li nga wax nii moo metti ñi.
Parce que tey boo xoolee ku mel ni Alpha Condé fi mu ne dafa surux. Alpha Condé dafa nekk ci problème parce que force spéciale bi ñuy wax ne moo ko yebal Mali te mun a yebalu leen fa, te Assimi Goïta mu ngi leen tey am fu la ju doy ni téye leen ñoom ñëpp. Moo tax ñoom ñëpp a ngi ruux ruux yi di dem di dem. Cheikh Bara Ndiaye wax na ko te wax na dëgg. Dama gëm ne kenn demu fa ngir Afrique wala pour jaami Mali, parce que buñ ko gëmoon seen jëfi démb moo weddi liñ jëf tey. Buñ ko gëmoon duñu embargo Mali.
Waaw de.
Macron du leen wax embargo leen Mali, seen frère ngeen embargo ko. Embargo nañ Mali, Yàlla téye na Mali, dimbale na Mali ba Mali faaleetul kenn actuellement. Macha Allah, ma économie baa ngay dox, lépp a ngay dox. Wëlbatiku tey ay force spéciale dem nañ fa, téye nañ leen, ñu commencé ruux ruux yi di dugg Mali. Amul benn ku sa xel du ñaaw ne France moo ne ci gannaaw.
France moo nekk si ginnaaw.
Beneen bi ci des, kaawu Ousmane Sonko. Dégg naa discours Ousmane Sonko, wax na ne France ñi ngi lëkkaloo ak Macky Sall pour jéem ko liggéey. Ah, ma bëgg a wax am lépp bu ma léebal foofu Macky Sall ci diggante ma Ousmane Sonko ba tey. Lépp bi mooy lan? Baye Assane, ab moolu fas wu judd, ab moolu fas bu juddu bees, nga ñëw na da nga koy rey, mu wéq la sa tànk damm, nga daw bàyyi ko. Moolu fas wa di màgg ba nekk am naaru góor jiite course bi, nga ne da nga koy rey, est-ce que xel mën na ko nangu?
Déedéet, loolu yéenatuñ maanaam.
Beneen léeb bi mooy ab nag, sëllu nag wu judd, nga ñëw na da nga koy faagagal, mu wéq la sa pooj damm, nga daw bàyyi ko. Sëllu nag wa di màgg ba xëy nekk wékku gétt gi, yore bëy jën yi gën a rëy ci jékk gétt gi, jiite nag yi topp ci, nga ne da nga koy rey.
Du yomb de.
Est-ce que xel mën na ko nangu?
Déedéet.
Loolu mooy lépp bi may lépp Macky Sall diggante moo Sonko.
Kon Macky Sall liggéey
Sonko poids bi mu doon peser 2021, tey poids bi muy peser 2022 moo ko raw. Parce que 2021 xëy na théorie la woon, mais léegi duutu théorie, réalité la. Parce que dafa firndewu ci biir urne yi. La toppoon Sonko 2021 dañ noon ay xiif la, couvre-feu, nangam ak nangam, ndaw yi comprendre ndaw yooyu ñoo ñëw def ko maire Ziguinchor, ndaw yooyu tey ñoo ñëw jox ko assemblée nationale.
ñoo ñëw jox ko ensemble.
Kon na ko leer ne bu bëggee songu Ousmane Sonko, Sénégal la bëgg a songu. Te bu ko dara jaral loolu, na rafetal li ko fi dese, yeggale ay procès ci jàmm, bàyyi carte penc mi libre, ku bëgg a dugg ci géew bi dugg, ku sénégalais wóolu tànn la. Tollootuñ fu ñu France di tànnale président de la république. Loolu benn sénégalais goo mën a dana nangu loolu. Nit ñi gis ne candidat bii mooy avantage Sénégal. Te it beneen bi ci des mooy sénégalais yi Yàlla daf leen defal listixaar, maanaam Yàlla dafa tànnal sénégalais yi candidat bi nga xam ne moo gën ci Sénégal. Ci li ma jàngat man mooy bépp candidat bu France ñimewul, bépp candidat bu France wax ne danger la ci ñoom, boobu mooy bu baax bi.
Booba baax.
Kooku mooy l'homme de situation.
Am na solo.
Candidat boo déggul France wax ci dara, attaque wuñ ko, Macky Sall attaque wu ko, waxu ko dara, layam kooku moo ñi fi ne ñoo yam.
Am na solo.
Waaw, donc maa ngi ñaan Yàlla def jàmm ci Sénégal.
Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di massawu ba tey, di leen ñaanal rek.
Di la sant bu baax, di la gërëm yow itam.
Mooy ki jiite mafia kàcci, Ousmane la wala Ousmane Diagne, ñu ngi koy massawu bu baax, di ko ñaanal sunu borom féexal ko ba mu dellu si ak njabootam, ndax nit ku bëgg réew mi la moom Ousmane Diagne.
Ousmane Diagne, waaw, Ousmane Diagne, waaw. Amin, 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 amin. Dëgg la.
Ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla na ko Yàlla génne. Di ko ñaanal it moom Papito Kara ak soxna Naadi, ñoom ñëpp ñu jàpp leen rek ci mbiru détails yi nii.
Amin, amin.
Yàlla na leen sunu borom féexal bañ delluwaat si seen ay yitte, ndax lépp lu ñu nekk rek Sénégal a tax ñu nekk ca.
Waaw, dëgg la, nañ leen bàyyi. Waaw, amin, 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 amin.
Kon daal ñu ngi leen di nuyu Papito, Ousmane ak soxna Naadi, ñoom ñëpp ñu leen di ñaanal baax ak mboolem ñañ fa fekk, Yàlla na Yàlla féexal leen ñu delluwaat si seeni yitte.
Amin, amin, amin. Amin, amin. Amin, amin. Am na lu ma bëggoon leeral tuuti parce que dégg naa waa Farba Ngom ak waa ji kii.
Waaw, Farba Ngom ak waa ji nee nañu ñoom.
Waaw, waaw, ñi ngi doon wax ne di jéem a tëkkale Sonko ak comme ki ñu jàpp noonu, ki ñu jiiñ mbiram fi yor Sitor Ndour.
Waaw, koo Sitor Ndour moomu dañu ne dafa dem si dencub jàmbur, ñu jàpp ko dugal ko si kaso bi.
Waaw, waaw, waaw.
Nee nañu Ousmane Sonko dem na si denc jàmbur, lan moo tax dugaluñ ko si kaso bi?
Waaw.
Te kii si ñoom la bokk te ñu dugal ko si kaso bi.
Loolu du dëgg, loolu bataille de communication la.
Waaye déet, waaye sëñ bi yow it.
Déglu rek, xam nga Sonko ci communication dafa wax lu am solo. Daf ne gars yi li ñuy waaj ñi ngi ci lënkaloo ak ay juristes, ay magistrats yoo xam ne ñoom ci wàllu dossier la ñuy ne di lëjal.
Magistrat yi dégg naa ñi ngi kaas, waaye xëy na beneen yoon dana ci ñëw. Ñi ngi wax ñi ngi attaqué si seen attaqué magistrat yi, ku leen di attaqué Benno Bokk Yaakaar ci jiitu. Parce que bu loxo tey Adji Sarr mii ñu wax ne justice la am ak Ousmane Sonko, kan moo uuf Adji Sarr di ko défendre? Waa Benno Bokk Yaakaar. Ñooñu bu ñu génne woon seen loxo ci justice bi rek, nit ñi mën a seen xel mën a dal ci wàllu justice. Kon kuñ ci réclame wala ñi lay attaqué nañ njëkkee foofu. Bi ci des mooy lii ñuy tëkkalee Ousmane Sonko def noonu, gaa yi ngi lëkkaloo ak ay juristes ak lenn ci média bi ci communication yi ñu bëgg a def. Loolu moo tàmbali. Kuy tëkkalee Sitor Ndour ak Ousmane Sonko ruube kan nga te ragaloo Yàlla. Ñaari kaay du ñu benn. Kii dañ ko jiiñ te lañ ko jiiñ dafa am firnde. Kii Waaw, bu amutoon preuve du dem ci kaso bi.
Ami preuve. Dama ne ami preuve, ay audio, ay mbind
Waaw, voilà, waaw, kooku da nga ko tëkkale koo xam ne nii ba fii ñuy waxee yow benn preuve.
Amaguñ benn
Médecin bañ yóbboon bañ nga xam ne moom moo leeral dossier bi, certificat médical nee na kii kenn yeggul ci kawam, nga bëgg ko tëkkale ay Sitor Ndour, loolu ruube rek la. Gis naa ay journal yu ko bind, mais ci mission bi lañ ne rek. Yooyu ñuy wax yëpp nañ bàyyi caaxaan yooyu. Sénégal yi ay dof ay dof nekkatu bu ñu tëkkale lu bokkul, ñaari du benn.
Nañu bàyyi seen caaxaan yooyu te fexe raay C'est comparable n'est pas
Ku ñuy complot bokk, ku ñuy jiiñ koo xam ne dañ koy complot, ñëpp xam ne lii complot la, bokk la koo xam ne réalité la.
Waaw, Sitor de moom bu soobee Yàlla moom kon ay mbiram dina leer, ndax maa ngi dégg sax gars yi naan est-ce que Sénégal dañ ko tëj ak est-ce que tëj yooyu.
Beneen bi ci des it Beneen bi ci des it atte Yàlla bokk na ci, parce que moom itam ci ñi doon génn di saaga Ousmane Sonko dal ci comme ci la bokk.
Sitor xam naa booba xel mi nekkutoon ci xale bi.
Moo tax ab jullit warta yéene moromu jullitam lu ñaaw.
Ñu moytu xale yi.
lu yàgg-yàgg Yàlla da la koy nattoo.
Ndeysaan, mi ngi noonu, ñuy sant ñëpp di leen gërëm, di leen wax ni leen ba beneen yoon incha Allah rabbi ak beneen numéro.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.